Ak di seetaan Khass TV, ñu ngi am mbégte ak bànneex jàkkaarloo génn ci bésu guddi gàmmu gi di Mawludu Nabi, bés bi nga xamante ni bii moom la ñuy màggal juddu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi fii ci kër maam El Hadj Ahmed Ndiéguène nag. Gis ngeen ambiance bi noonu ni nga xamante ni bii noonee la ko gars yi di àndandoo ak yéen, noonee la ñu koy màggale guddi gi, moo xam ci tudd Yàlla, moo xam ci def ay salatu ala nabi, moo xam ci jàng alquran la, moo xam ci bernde, moo xam ci lu mu mën na doon. Waa kër maam El Hadj Ahmed Ndiéguène àndandoo nañu defee ko ni ñu ko daan defee. C'est vrai que ni sax ren nag li ci dolleeku mooy Covid bi, ba tax ñoom ñëpp boo xoolee ñu ngi takk seen i masque, di utiliser seen i gel, lépp ngir moytandiku li nga xamante ni bii moo fi xew muy Covid 19. Di ñaan ci barke mag ñu baax ñi nga xamante ni ñoo nekk ci réew mi, ci barke maam El Hadj Ahmed Ndiéguène, ci barke mbooleem mag mu baax mu nekk ci réew mi, Yàlla jëleen ñu ko fii ci barke yonent bi, ba kenn ku ci nekk ci ñun delluwaat ci say activité. Kon noonu laay def, ànd ak waa Khass TV, ànd ak suma caméraman mi nga xamante ni bii moom it moom laa tuddee l'infatigable di Dabaax, l'homme de Thiès. Ñu àndandoo xool li ñuy dund nag ci jotaay bi, rawatina entrée bi ñuy waajal muy entrée Serigne Omar Ndiéguène mi nga xamante ni mooy borom Safinatul Qura. Ay si ñu dem daal di topp jotaay bi ba tey.
Yàlla buur bi nooy sant, Yàlla buur bi nooy kañ, Yàlla buur bi noo ngi baax sa tur wi la, la ilaha illallah. Yàlla buur bi nooy sant, Yàlla buur bi nooy kañ, Yàlla buur bi noo ngi baax sa tur wi la, la ilaha illallah. Yàlla buur bi nooy sant, Yàlla buur bi nooy kañ, Yàlla buur bi noo ngi baax sa tur wi la, la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Muhammadu ya Safiya la ilaha illallah.
Ya Safiya la ilaha illallah.
Muhammadu ya Safiya la ilaha illallah.
Ya Safiya la ilaha illallah.
Muhammadu ya Safiya la ilaha illallah.
Ya Safiya la ilaha illallah.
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 La ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا لطيف، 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 يا
يا لطيف يا لطيف. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Waaw, mi ngoogu da baax, comme ni ñu ko waxee woon léegi, ñu ngi fii ci kër maam El Hadj Ahmed Ndiéguène, ci gàmm gi nga xamante ni ci la ñuy màggal guddi yonent bi. Waaye ki ma la wax léegi moo doon dugg si, mooy Serigne Omar Ndiéguène mi nga xamante ni bii di nit ku Yàlla baaxal, waaye koo xamante ni dond na ay maamam ci jom, ci njàmbaar, ci diine, ci lislaam. Maa ngi taxaw ak kenn ci ay ñooñam, dama koy bàyyi mu nuyoo rek ñi ñuy seetaan ci Khass TV. Ku baax, ñu ngi lay nuyu.
Man la Alaaji Mamadou Ndiéguène, di rakk Cheikh Oumar, di doomu Serigne Miniru. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñëw ci bis bi nga xamante ne mooy bisu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ma ne it moo di ànd ak sunu sëriñ, sunu yaakaar, muy Cheikh Oumar Ndiéguène, jooy jiite mouvement Kalimatu Xaq, muy kalimatu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ñëw fii nag ci ndigalu baayam, ndax naka jekk nag chaque année dañuy gàmmu ci sifaatullahi. Waane fii ba nu doggee ñaari weer ci ginnaaw, sëriñ bi, sëriñ Omar, ni ren du nu gàmmu, ndax wàccaay bi ñu wàccaay ci journée bi nga xamee le 26 incha Allahu décembre. Mu ne kenn du gàmmu ren, ñun du nu gàmmu. Ko defee dañuy dem nu ziyaar yi. Bi nu ñëwee nag, sëriñ Miniru di xalifa bi sàkku ci moom ni mbooloo mi nanu ñëw ànd ak sëriñ Omar, ñëw ngir taaral jataay bi, ngir bokk ak ñoom guddi gi nga xam mooy guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo waral nu ànd ak mbokk taalibe yi, ñeneen ñi nga xamante ni rek, ndax gàtt na diggante bi, nun nu ànd ñëw ànd ak Cheikh Oumar. Def nañu ñetti kaar yoo xamante ni ñëw nañu ak ñi jiitu ngir rek taxaw ak dëggal jëmmal li nga xamante ne mooy kàddu Serigne Minir yooyu ci guddi goo xamante ni nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko moom, waane moom moom guddi yëpp, moom Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag suñu ñëwee bokk ko ak kilifa yi, bokk ko ak njabootu Alaaj Ahmad Baro, bokk ko ak njabootu Alaaj Ahmad Njegéen gi yëpp, bokk ko ak njabootu nga xamante ni mooy waa kër maam Alaaj Ahmad Njegéen ak dëkk bi, dañ ciy sant Yàlla bu baax, macha Allah.
Macha Allah, dañu ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Ñu gis leen bi ngeen dugg see, dugg si bi am doole lool. Bi ngeen yegg see ànd ak ki nga xamante ne mooy kilifa gi, di sa mag, di sa wëllëre, ñu taxaw tudd Yàlla lu yàgg, door a tëjee ko salaatul fatiha, salaatu ala nabi, door a toog ci jotaay bi. Ban yëg-yëg ngay am ci loolu ak lan ngay wax soppe yi nga xamante ne ñoo sopp Cheikh Omar Ndiéguène?
Waaw, Cheikh Oumar mooy sama sëriñ, ñoo bokk ndey ak baay, mais mooy sama sëriñ. Yëg-yëg bi nu ci amit mooy yëg Yàlla rek ak yontu Yàlla Muhammad, ndax ñaar yooyu rek am solo, Yàlla ak yontu bi sallallahu alayhi wasallam ñoo fi ne. Laneen nekku fi, kaneen néew bi, Yàlla ak yontu Yàlla Muhammad. Yëg-yëg boobu lanu ci am, yëg-yëg boobu nu ci am nag, falilahi alhamdu wa shukru, moom mooy li nga xamante ni moom lañ ci mus di am nag, moom lañ ci mus di yëg, mooy dikk fii ci xadara Yàlla bi, xadara yontu Yàlla Muhammad bi, xadara Cheikh Ahmad Tidiane bi, xadara Cheikh Omar Fouti bi, xadara nitu Yàlla yi, dikk ngir yëkkati kalima bi nga xamee ne mooy yëkkati islam, mooy drapeau islam, te moo taxoon yonent yëpp nu yabal leen ci ngir dëggal gi ñuy dëggal baatu laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Sëriñ Omar nag loolu rek la nu xamal, loolu rek la nu nandal, wanunu boppam, Yàlla la nu won, Yàlla won nu kan mooy Cheikh Omar, nu ànd ak moom ci yoonu ihdina siraatal mustaqim, wax nu Yàlla te nekk ca. La muy wax nag moo di su ma leen waxul Yàlla, waxuma leen yonent bi, wonuma leen Yàlla, nekkuma ca, daw leen ngeen rawale seen diine, xam ni man ak yéen du ñu bokk mukk bàmmeel. Loolu nag la ñu jàpp ànd ak moom, mu doon nag kem ci kër Alaaj Amat Boro ak Alaaj Ama Njegéen, doon kemit ci islam bi, doon jàmbaar ji mat sëkk, macha Allah. Kon loolu la ñuy am, yëg-yëg boobu la ñu ci am, fekk it nu yëg ko, ñi ko yëg it fekk leen fi, nu bokk ko ànd ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah, ñu bokk ànd ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bala ma lay bàyyi, ku ne xam na ni lu yàggul dara fële ca France dañuy caricaturer Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Ci noonee ci lañ dégg président be kàddu yi mu ci yëkkatee, jëfi ñaaw yi mu jëf yëpp, mu metti umma islamique bi yëpp yëpp. Bi ngeen ko yëgee, nan ngeen ci taxawee ak lan moo ci nekk seen gis-gis yéen en tant que nitu l'islam?
Waaw, xam nga kooku la kenn mënta ñaawal, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon seen bopp la ñuy ñaawal, waane du yonent bi. Yonent bi kenn mënu koo ñaawal. Ki nga xamante ni moom la Yàlla julli ci moom, muy jaamam ba noppi mu tourné julli ci moom, kooku kenn mënu koo ñaawal, lépp ma rafet. Kon ñoom nit ki la mu am rek lay maye. Ay yéefar lañu yoo xamante ni xeex islam la, waaye mënunoo xeex islam ndax jóg na ba noppi. Li war kay mooy ñun jullit yi nañu xoolaat suñu bopp si doxalin, si ànd, si yéenante jàmm, ci dëggu, ci dëggal Yàlla ak sellal suñu borom, jàppante, yéenante jàmm. Su boobaa kenn duñu xalaat ñun bay xalaat yonent bi. Kon Nit ki war na xam li mu yor, ki nu yor, nu war a roy yonent bi ci léppam ba kenn du nu yab bay wax yonent bi. Kon ñun noo war a xoolaat suñu bopp rek, defaraat toogaay yi, melokaan yi, jikko yi, ak it pas-pas bi nu am ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu suñu ko defaree jeex na, parce que ñun la, du yonent bi, yabunu yonent bi, ñun la. Kon ñun nañu xoolaat suñu doxalin dëgg dëgg jullit na mu war a taxawee. Suñu ko defee rek, incha Allahu, Yàlla dina defar yëpp. Waane ñooñu moom ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nu tourné dugg ci biir islam ba nu xam ni Yàlla rek mooy Yàlla, yonent bi rek mooy yonent Yàlla Muhammad. Yooyu rek lañ ciy jàmbat. Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf, macha Allah, kontaan nañ ci yow bu baax a baax. Dañ lay bàyyi nga dem yeggale jotaay bi. Kontaan ci moom bu baax a baax, moom Serigne Mamadou Ndiégène, di kenn ci ki nga xamante ni mooy Serigne Omar Ndiégène mi nga xamante ni bii moom moo ànd ak délégation bi yegg si léegi. Jërëjëf, kon da baax da nga may xaar rek, après ñu ñëwaat ci leneen, incha Allah.
Nanu wéetal Yàlla la ilaha.